Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu ak seeg yéen kon ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, wàññi njëgu ko loyer gi, coow li diggante ñiy luye ak ña ñuy luye. Atum 2016 xayma nañu ci 965 kalaame ci wàllu woowu. Xamle nañu ni danañu taxawal ay commission d'arbitrage ci biir koñ yi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd ak njaay mi moom moo siiwal lu ni mel ni it am nay saafara yoo xamante ni ci wàllu wàññi luyaas ñi ngi koy pare, rawatina ngir ñii di étudiants yi. Aéroport Blaise Diagne, atum 2017 kon ca weeru ko décembre danañu ko tàmbali jëfandikoo. 100 boo ca jël ca liggéey ba, 88 pare na. Ministre bi yor wàllu dem ak dikk ci jaww ji ak tourisme moom moo ko xamle, mu àggoon ca béréb ya ngir xool kon fan la yooyee liggéey toll. Wàllu wér gu yaram, centre régional formation bu Ndar, foofee étudiant yee weer a ngi defuñu, nee nañu luy niroo ko kuuram njàngamu fa. Ba tax na nee nañ bi situation di xëy di toog di seetaan dañu caa sonn. Ñu ngi sàkku ci jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér gu yaram mu ñëw réglé googee kër. Wàllu ko làmb des na ci àddu ak Yaxya Diop Yékini mi xam le ni gannaaw 24 at ci wàllu kon arène bi tekki na ngembam. Démb la siiwal kon boobee dogal. Am na kàddu yu mu ca yëkkati it lu waral mu daal di arrêté loolu lépp nag danañu ko càmbar ak suñu gan ci biir digg bëccëg gi, mu di Bakkan, rédacteur en chef kon adjoint bu sunu lamb. Moom la ñuy dalal tey jii. Ba ñuy am mbégte loolu di la recevoir.
Waaw, maa ngi am mbégte tamit ñëw fii tey si TFM, am privilège wax si Yékini bi nga xam ne tey tekki na ngembam. Yékini dem na, mais dina laisser un vide dans l'arène sénégalaise.
Dinañ ko yaatal ca kanam tuuti, dellusiwaat ci ay jaar-jaaram ak dogal boobee mu jël moom Yaxya Diop Yékini, gonek basul gi. Kon ma ngoog ponk kii ni tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Wàllu luyaas bi ak dogal bi ci nguur gi jël ba mu nekk léegi da koy wàññi ba fa ñu ci toll. Bu dee atum 2014 xayma woon nañu lépp kon 2000 ci ay réclamation, 10 000. Jàpp nañu ne nag yëf yi wàññiku na. 2016 lu jege 1000 nit kon ñoom ñoo dem kalaama yi am coow diggante kon ñoom ñoo ña ñu luye ak ña ñu luye. Ministre du commerce ni nag loolu lépp dinañu ko xool ak ay commission d'arbitrage ci biir koñ yi ñu amal ci ab réunion d'évaluation bi na ko kon njiitu réew mi santaane woon. Boobee ñu jëlee mesure beeg léegi fan la yëf yi toll. Ndaje mi des na ci dellu si ak Maymouna Ndiaye. Dem ba Thiès ak coowal suuf foofe nag jàpp nañu ni bari na ca benn dëkk ñaari gaar ba waral ñoom it ngir saafara lu ni mel amal nañu am ndaje foofee ñu naan ca promenade des Thiessois, xool lan moo fa war a mën a jëlee loolee ku ne di jàmbat. Cheikh Anta Diop.
Ndaje mu yaa amoon fii ci Place de France, dajale woon gouverneur, maire yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, askan wi ñëpp wuyu si woon, ñu waxtaan lu jëm nag ci wàllu coowal suuf, jafe-jafe yi ci am, ni ñu koy joxee ak xëccoo bi.
Sujet bi mooy mbiru suuf ak importance su suuf fii ci biir Sénégal. Nee naa loolu mbir mu am solo la si réew mi, ndax mbir mu indi bu lëm bu lënt xelu nit ñi la. Da ngay gis ko yore xaalisam, yore moyen, dem jënd suuf, dem ba bëgg a dëkk, terrain bi am litige, ñu ne coow li dafa am, terrain bi dafa am coow. Njublang dafa bëri si suuf si, alors que am na kuréel yoo xam ne ay sociétés yu fi taxaw, ay kuréel yu état bi teg, muy urbanisme, muy cadastre, muy domaine, muy centre fiscaux yi, muy mairie yi, muy notaire yi, muy société immobilière yi nga xam ne dañoo am seen agrément, ñu xam leen. Loolu bu fi amee kay vraiment borom ko dul lakk moo gën dem gis koo xam ne day ñëw yore cachet ay tampon, ñëw ne dama lay jaay suuf, bu la koy jaay si lërëm la koy jaay, terrain bu mu lay jaay doo ko gis. Yow boo ko nee nañ dem cadastre du nangu, boo ko nee nañ dem domaine du nangu.
Fexe nag ba ku ci nekk am kër goo xamante ne yaa koy moomal sa bopp te ni nga koy amee ci yoon lay tegu. Loolee moom la kilifa yi dëkk bi nag soxla ak askan wi. Ki nga xamante ne moom moo jiite forum bi gis ne daañu def seen kéemtalaay kàttan te ku bëgg dëkkuwaay daa ko am te doo ci am benn jafe-jafe.
Dañu bëgg xeex les problématiques yi ne ci foncier. Acheter un terrain sans avoir aucun avis favorable, nous bokkuñu ci yooyu. Donc depuis moo tax ñu bëgg ñu panel bi ñuy def à la mairie, c'est pour yee nit ñi, wan leen yoon, les pratiques administratives, yoon bi nga xam ne fa ngay jaar pour mën a jënd sa kër wala sa terrain de manière juridique.
Légal.
Di ab salon international ñu jagleel ko nag lu jëm ci wàllu suuf ak dëkkuwaay. Jamono yi nag Place de France day fees dell, nit ñi jóge fu nekk di laajte jafe-jafe yi ak benn yoon la ñu war a mën a jaar ngir am dëkku.
Fan la tollu liggéey bi ci fële ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass? Ñu nga ko dénk nag ay turc Somalimak ka nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu dem ak dikk ci jaww ji ak tourisme. Moom jëwriñ ji àgg na ca béréb ya xool yooyee travaux. Ci 100 boo ci jël, nee nañ 88 daal dinañu koy jëfee fii ak ñuy xaarandi la des. Loola tax mu jàpp ni décembre 2007 2017 boobee aéroport war nañu ko mën a jëfandikoo. Moom ministre Maïmouna Ndoye Seck ci micro Seynou Thiam la waxee.
Bi ñu ñëwee tey nag, li ñu fi gis dal na suñu xel, ndax gis nañ ne liggéey yi taxawoon yëpp dooraat na. Ba ñu fi ñëwee daaw, dañ ñu waxoon nañu liggéey bi te boo jëlee 100 yi, 85 sotti na ci liggéey bi, travaux yi. Tey jii gis nañ ne Somalimag bi ñu signé ak moom, daf ñu waxoon ne boo leen ma avancé li ngeen ma war a avance 8 weer, dinaa jeexal liggéey bi. Avance boobu nag AIBD mu ngi ko joxe début septembre, muy weer ak genn wàll. Léegi gis li ñu gis tey mooy ne liggéey bi avancé na ba yegg ci 100 bu nekk 88, muy ne 3 % d'évolution ci weer ak genn wàll. Te loolu boo ko buñ ko xaymaa, dinañoo gis ne 8 weer yooyu ñu wax pour yeggali liggéey bi war na nekk, war na mën a nekk ba aéroport bi ñu mën ko ubbi ci délai yi nga xam ne si lañ ko bëgg a ubbi. Délai bi, ni ma ko waxee, 8 weer yi bu ñu ko xaymaa mooy ne liggéey bi dina jeex avril 2017.
Moom joriñ ji la ñu dénk wàllu dem ak dikk kon ci jaww ji. Waxtu woowu étudiant ya nekkee première année ci centre régional ba ñuy formé ñi yëngu ci wàllu kon wergu yaram ca Ndar, ñoom maire la ñu def jëmale kon ca seeni kilifa. Ne nañu ca boobee école weer ngi jànguñu ndax coow loo xamante ni am na fa. Ñu bëgg nag ministre bi ñu dénk wàllu ko santé saisiru ci boobee dossier, ñëw régler ko, ndax ñoom la leen yitteel mooy wut xam-xam. Ñu daal di wàcc kon ca mbedd ma amal ñaxtu, jël seen kaddu dénk ko Ndeye Mati Ndiaye.
Dañoo war a nekk instant bi en deuxième année boobu ak loolu léegi defaguñu ay devoir, defaguñu synthèse, xamuñu ndax fan la ñu nekk, te école santé yëpp pare nañ. Léegi ñun li ñu bëgg mooy que ni ñoom seen problème dañ ko teg fële, te li nga xam ne mooy suñu njàng ak suñu njàngale ñu taxaw si, ndax directeur bi nga xam ne moom mooy Mamadou Diène, moom moo yor li nga xam ne mooy wàllu njàng mi, moom dem na ba defatul li nga xam ne moo doon liggéeyam. Bu ñu demee laaj ko, lu mu ñu wax mooy que ni moom amatul ay jumtuwaay yi nga xam ne war na mën def liggéey boobu noonu, loolu moo tax mu téye loxoom. Bu ñu demee gis directeur bu mag bi muy Ababacar Sy Dieye, ki nga xam moo leen chefé, lu mu ñuy wax mooy kani moom xamul lu xew. Léegi nag donc xam nga xamul lu xew, ñu dañuy laaj Awa Marie Coll Seck, moom mi nga xam ne moom moo yor wàllu santé bi ci Sénégal yëpp, mu ñëw régler problème yi nga xam ne moom suñu école, ndaxte du loolu rek moo fi nekk problème. Problème yi bëri na te yàgg na fi, depuis ñu ñëw fekk nañ ko fi. Donc nañu régler problème ñu jàng, ñun jàng lañ bëgg. Menaces yi bëri nañ depuis ñu yëg ñoo ngi def suñu point de presse ba tey, lu nekk ñu ngi koy def, ku nekk ñuy woo, dem nañu bay di woo suñuy parents yi wala di woo ay élèves yi ci côté wala di woo ay élèves yi ci ruq di leen wax pour ñu bàyyi point de presse bi. Comme que leer rek lañu bëgg ñun, na lépp leer, loolu mooy suñu tànk tey, na lépp leer. Bu fekkee dafa am lu ñuy nëbb nëppal ak di ko làq-làqal, na leer. Ñun suñu jàng moo ñu soxal, suñu avenir moom moo suuxee tey, te dañoo bëgg loolu nañ ko régler tey une bonne fois pour tout mu jeex tàkk, loolu lañ bëgg.
Ñooy yëngu ca mbayum pataas fële ca boori Lac de Guiers, xamle nañu ni ñi ngi ci ay jafe-jafe yu am solo, rawatina ci wàllu kon production. Ëpp na ñu ni kon 100 hectare yoo xamante ni kon foofee war nañu ko mën a jëfandikoo, waaye concurrence bi ñu jàpp ni commerçant malien ña nga leen koy def tax na nag liggéey ba na mu waroon a doxee du ko doxee. Ñu bëgg ministre bi ñu dénk wàllu ko commerce moom it réagir. Nee na ñun la ñuy doxal foofee ca diwaan ba la bëgg mu arrêté ko. Dañu ci ànd ak Ousseynou Diop, Habib Seck.
Baykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu ñi di bay lii di pataas bi, jamono jile ay jafe-jafe la ñu am ci 2000 hectares yi nga xamante ni bayoon nañ ko. 100 ci ay hectares ba léegi kenn mënagu ko jënd. Ñu ne nag jafe-jafe yooyu li ko indi bokk na ci wàllu concurrence bi.
Bayoon nañu lu mat 2000 hectares, récolté nañu bay toll si dese lu mat 100 hectares. 100 hectares yooyu nag ñi ko dese tey mënuñu ko jaay, te pataas moo jóge si beneen béréb ñëw dugg si réew mi, te.
Te ñooñu lu tax mënuñu concurrence moo di du pour ñu gën nu qualité.
Beneen jafe-jafe bi nga xamante ni tamit am nañ ko jëm ci wàllug matériel de pompage yi.
Si wàllu matériel agricole, jooy nañu ko président, ndax Ablaye Wade andi woon na fi 1400 moto pompe. Lac bi li fi dugg matul 15 moto pompe, te ñi ñi ko jox ñu ngi yore station de pompage, te ñu si bari sax jëfandikoo wuñu ko. Dégg nañu ñi ni dañu ko traversé di ko jaay si sous région yi nu dendal.
Ci seen jafe-jafe yi ñu am, kilifa yi nee na ñu daañu leen ci jàppale, rawatina ñi jëlee place bi ca bitim réew di ko indi ci biir réew mi.
Commercialisation bi aussi, dem nañ ba ni wax ni ñu nañ leen may ci bu ñuy tollee ci récolter ba war a jaay, ñu tëjal leen frontières yi ba seen production ñu mën ko écouler. Loolu aussi point la boo xam ni dinañ ci waxtaan.
Ñoom baykat yi nag, jamono ji la ñuy ñaan bokk na ci 100 hectares yi nga xamante ni des na te mënaguñ ko jaay, ñu mën ko jaay, ndaxte nee nañu fii ci diwaan bi liggéey bu rëy mën nañ ko def ngir ci wàllug Sénégal la ñuy dundee.
Ousseynou Diop, ñu koy gërëm, daal di wax ca Senelec muy génne kon lu toll ci 200 milliards, fas ko yéene dugal nag ci lu gën a ñoŋal mbirum courant ba fële kon ca bët saalumuk réew mi. Loolee askan wa fay yeewoo jàpp nañu ni lu ñu doon xaar la, ba tax na mbég mu rëy la ñu càndal ñu fekkee jëf Abdoulaye Diallo.
Ngir askan yu diwaanu sud-est bu Sénégal mën a am courant comme ña ca yeneen diwaan yi ci biir réew mi, Senelec moo sumba ñaari projet ngir loolu.
Projet bi gouvernement Sénégal am ci installé ligne ba nga xam ne dafay jógee Sénégal oriental ñëw rejoindre région naturelle bu Casamance. Mais gouvernement bi jël na matukaay bu wér péng ba nga xam ne at 3 at yi ñu nekk nii, il faut que région sud électricité bu doy, ku nekk fa nga nekk courant bi mën la fekk si foofu.
Koppar yi ñuy jagleel ñaari projet yooyu toll na ci 200 milliards francs CFA.
Ku ko projet bi mi ngi nekk 200 milliards pour effectivement ligne 225, parce que ligne 225 bi yemul ci région Casamance, mais dafa laalaale Sénégal oriental. Bi nekk nag ci biir région sud mooy li ko jëlee ligne moyenne tension 30 kilovolts mi jógee effectivement à partir de Tanaf ñëw ba Kolda, investissement bi 80 milliards la.
Ngir njëriñ gi ci indi courant ci diwaan yi ni mel, askan wa pare nañu joxe seeni tool te laajuñu ci benn ndàmpaay.
Mais gis ngeen ne ci débat yi presque nit ñi affaire indemnisation sax taxu leen a kii. Ñoom lu mu leen soxal mooy électricité. Tey nangu nañu sax joxe seen tool gratuitement ñu am télé électricité.
Loolu waral ab ndaje diggante ay responsable yu Senelec ak askan wi ci teewaay ñi fi ngànk wàllu nguur ak élus locaux yi.
Wax ci benn meeting kuje gi moom moo ko na maamal weeru novembre nag la ñu xam le ni danañu amal ndaje mu mag a mag. Ñoom ñooñee fas yéene kon booloowaat féete ñangum ca kon wattu Sénégal. Def nañu it bilangu marché bi ñu fi amaloon ajuma jële weesu, kon ndam la ñu ko jàppee, double victoire sax la ñu ca gis ka gisee ak ñoom Mame Biram Diouf.
Leader yi fi nekk, même ñi feebaroon génn nañu. Évidemment suñ la dóoree 10 grenade lacrymogène ci ñi ko tàmmut wala ñi ko seen organisme attanul, man ngaa daanu, man ngaa xëm, man ngaa li, mais loolu mi ngi mel ni ñu fetal la nga ne waroo dee.
Lu leer moom la bëgg nag moom Mamadou Diop Decroix, ba tax muy xamle ne amul benn yoon fu ñu dawee. Secrétaire général AJ/PADS jàpp ni seen doxu ñaxtu gi ñu doon amal 14 ci weer octobre googee jëlee nañ ci ñaari ndam.
Ndam lu njëkk li mooy mbooloo ma fa daje. Ñaareelu ndam li mooy Pastef ak dogu gi nga xam ne wan nañu ko régime mu Macky Sall. Ci ba ay 5h30, 6 heures la daje foofa ca mbooloo diggante place de l'Obélisque booru Colobane ak RTS, kenn mënut a xam ñaata la. Nun daal nun ko xayma 50,000 nit ñu teewoon nañu.
Malick Gakou ak ñamu àndal ne dinañu dellusiwaat sax samp seen ndënd bi yoon nag ab meeting lay doon, waaye bis ba ak it fañ ko war a defee mënaguñ ko wax jamono ji.
Ñu pare bu ñu sañoon ajjuma ji paase nu mën a dajale mbooloo mi wax ak ñoom, waaye loolu du weesu. Ci fan yii di ñëw dinañu organiser meeting bu rëy rëy, te xam naa bu nu wootee meeting, ah, defe naa ne daal gars yi dootuñu wax ne amuñu aw nit.
Kujje gi bokk ci Front pour la défense du Sénégal ne nag dina wéyal xeexam lépp ngir processus électoral bi am lu ci leer, waaye it mu défendre dossier bi jëm ci pétrole ak gaz.
Laata meeting ba sax, affaire avocat yi ñu wax bitum Franck Timis ak Aliou Sall, ñoom ak ñoom seen ak ñi ñu xamagul, dinañ porter plainte pour mbir mi leer. Li rek la danoo bëgg mu leer.
Manko Wattu Sénégal taxaw ne nag du dellu gannaaw ci xeex bi muy amal ngir yeneen ndam, lépp ngir askan wi seen dund jaar yoon.
Tàggat yaram démb ak léegi fes na kon ci waxtaan yi. Yaxya Diop Yékini mi ni kon day tekki ngemmam, tekki na ko sax gannaaw 24 at ci wàllu ko lamb. Nee na kon façon bëre bu ne def na ko, gannaaw it ba mu ca diisoo ak ay mbokkam. Ndogal boobee la jël démb àggee ko askan wi. Wax na it ci ñaari défaite yi mu am, nee na loolee yàqul dara ci carrière am. Pafara ñi ngi ci nettali gi.
Mooy tey Yaxya Diop dootul mbëru làmb parce que bàyyi naa bëre.
Mu nekk décision boo xam ne xalaat na ko, waxtaan ak i mbokkam, waaye mu jafee jël lool. Gannaaw 24 at mu def ko ci wàllu làmb ji, mu daal di tekk ngembam.
Lépp loo gis sa àdduna dafa am àpp. Man ba ma bëggee bàyyi làmb yàgg na. Xëy na àpp moo jot tey, parce que boo combat ba pare, muy nga daan wala ñu daan la, da ngeen di toogaat yéen ñëpp, muy staff bi ak mbokk yi. Lii la ñu déggoo, ma bëggoon ko bu yàgg, moo indi bàyyi bi tey.
Mu tegle ñaari défaite, mu nekk fin de carrière bu xaw a métti. Yékini ne lim ciy jàpp moo nekk victoire yi nga xam ne moom la am.
Caa gën ne Balla Gaye daf ma daan wala Lac de Guiers mooy tax ma bàyyi làmb. Sportif yu mag yi nga gis yëpp tolloon nañ fii ma toll bàyyi ko. Lii moo tax ma bàyyi, mais du caa gën ne dañ ma daan wala dama daan, non. Fekkoon kuñ daan nga bàyyi, kon kenn desul ci làmb ji. Booy bëree, xamal ne yàgg yàgg daan la daan, te Yàlla daf ñu dimbali nag ñu daan suñuy mag, daan suñuy morom, suñuy rakk danañ ñu daan, loolu rek la. Mais pour man rafet na ba pare.
Muy leeral na bile décision jotewul ak dara ak wàllu wér-gi-yaram ak doole ji nga xam ne moom la am.
Du santé wala leneen moo tax may bàyyi. Wax naa ko léegi, sportif yu mag yëpp demoon nañ ba toll fi ma toll, te ku ci toll da ngay bàyyi. Lu mu dee dee def naa 24 ans ci làmb, ëpp na.
Yékini di des ba léegi ci wàllu làmb ji ak labelam bi di Faata Production, muy dundee yaakaar ne dina am champion séeréer bu génn ngir mun ko remplacer.
Ngërëm ko bu baax moom Pape Fara Ñing. Wax nañ leen ko tam ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan Iba Kane la ñuy dalal, journaliste, nekkoon rédacteur adjoint, rédacteur en chef adjoint bu kon sunu lamb. Iba, ma dellu nuyu la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Dogal bi ñoo ko déggandoo. Gannaaw 24 at kon ak ñeent ci wàllu lamb, Yaxya Diop Yékini nee na kon arrêté na. Sa appréciation bu njëkk ci décision boobee?
Waaw, li sama appréciation bu njëkk mooy làmb perte na benn champion de lutte, un grand champion, ah sincèrement, parce que de 1997 ba 2016 Yékini il a marqué l'arène sénégalaise. Yaakaar naa nag décision bu difficile la Yékini jël. Xam naa ne balaa mu koy jël mûrir na ko, mûrir, toog xalaat ko nan la war a def, mais je pense que décision bu metti la jël, parce que xam naa xalaat naa si bu baax ak entourage am, toog waxtaan seeg entourage am nan la war a def, soit dafa war a continuer wala dafa war a arrêter. Ba peut-être défaite am contre Lac de Guiers 2 précipité na un peu les choses, parce que après sa défaite amoon na ay réunion yoo xam ne def na ko ak entourage am, xool ndax day bàyyi wala du bàyyi. Donc xam naa ne dem na ba benn moment xam ne na c'est le moment de dire stop, mu ne stop, arrêté. Mais je pense que départ Yékini moom dina créer un grand vide dans l'arène sénégalaise.
Kon yow amoon na place ba tey ji ci biir bëre bi, ni mu ko waxee, grand champion yi bu ñu demee ba à un moment donné foog ñu taxaw, mais seen tuwo woon arrêté Yékini kon atum ren ji.
Xawoon naa ko séntu nag quand même, parce que Yékini booy xool Dafa am problème toujours moom adversaire. Même booy xool début carrière Yékini, Yékini toujours dafa am problème mu adversaire, parce que da ngay xool après 2012 bi ko Balla Gaye 2 daanee, Yékini dafa am problème mu adversaire. Ñan lay bëreel fii? Bombardier la, Balla Gaye 2, ainsi de suite. Donc il a fallu que pour ren 2016 bi mu bëre, mu tendre la perche à Lac de Guiers 2. Donc bu tendre woon la perche à Lac de Guiers 2, promoteur Aziz Ndiaye tëgg ko, yaakaaroon naa avant mënoon na sax arrêté. Donc moom problème mu adversaire toujours day posé wu si carrière Yékini depuis ses débuts. Gis naa ne nag booy bëre nag ba gisatoo koo war a bëreel, moo tax da ngay gën a reculer, nga toog. Je pense que loolu tamit si la bokk.
Est-ce que combat itam niñ ko tëggee ci saison bi di ñëw, xëy na combat yu bari yu am solo, mu gis ni xëy na gaañu ku ne boole nañ ko kenn mun a toogaat beneen saison, du bokk ci motivation yi mu jàpp ni kon xaaral ma bàyyi benn yoon?
Waaw, loolu mun na si am, parce que booy xool ñi mu war a bëreel ñëpp, ñu bëri tey am nañu combat. Peut-être Balla Gaye 2 moo si amagul combat ak Gris Bordeaux. Daan na Gris Bordeaux, bëri na ak Balla Gaye, te gisatuma revanche ak Balla Gaye 2 gaaw a sotti, parce que Balla Gaye 2 peut-être mu ngi xool leneen. Donc gis naa ne daal li ma gën a jàpp mooy Yékini dafa am problème mu adversaire. Bien que am na ay combat yu taxaw, mais am na ay problème mu adversaire. Il s'entraîne tous les jours. Booy xool bu état physique bu mu andi sax si point de presse bi, nga war a xam ne moom physiquement il est bien, mais le problème mooy dafa am toujours problème mu adversaire. Yékini tey bu bàyyee làmb, adversaire si la bokk, parce que tey Balla Gaye 2 pour mu joxaat ko chance day jafe. Bëri na ak Tyson trois fois, bëri na ak Baboy trois fois, bëri na ak Gris Bordeaux benn yoon daan ko. Donc ay adversaire am bëri, ay xale yi ñoo fi des. Ñan ñoo fi des? Mooy ñoom Ama Baldé, ñoom Sa Thiès. Te gisuma tey ak Yékini carrière mu def, am 19 victoire, nekk toog 8 ans yoo xam ne daa nga nekk roi des arènes, téye làmb ji sa loxo. Gisuma tey Yékini rabaissé wu tey bu bëre ak Ama Baldé wala Sa Thiès. Problème mu adversaire tey tax na tey man gis naa ne mu retiré wu si làmb ji.
Mais 24 yi ba ci wàllu kon làmb, wax na ko, bëre simple, lutte olympique, lutte avec frappe, bëre dóor, fu ci nekkoon laal na ci. Tey jii boobee carrière, boo ci doon dellu si, lan moo la ci gën a marqué ci carrière u Yékini?
Waaw, carrière u Yékini, li ma si gën a marqué mooy en lutte avec frappe nga toog 15 ans daan woo, nga ñëw si sa arène bi le 17 août 1997 ba le 22 avril 2012, déggoo de amoo défaite. Je pense que loolu gisuma actuellement nii génération bi ñëw nii mbër mu ko si mën a def, parce que mbër yi di ñëw nii ñëpp, ku nekk am na si défaite, benn wala ñaar wala trois défaites. Pour nga toog 15 ans, 97 ba 2012 daanu woo, yaakaar naa loolu dina jafe trop. Te Yékini mbër yu mu daan yëpp, ñii su nekkoon sax dalay daan benn yoon ñu ne la daf ko tandu, mais ñu si bëri da leen di daan trois fois. Ku mel ni Baboy daan na ko trois fois, ku mel ni Khadim Ndiaye 1 daan na ko deux fois, ku mel ni ba Tyson daan na ko deux fois. Donc mu nekk ay performance yoo xam ne de haut volé yoo xam ne Yékini def na ko. Moo tax si wàllu lutte avec frappe, carrière am loolu marqué na ma si trop. Nga toog 15 ans daanu woo, toog 8 ans yoo xam ne yaa téye couronne roi des arènes, parce que de mars 2004 ba 22 avril 2012, Yékini il a été le roi des arènes. Donc loolu performance bu mag la, bien que en lutte traditionnelle nag remporté na ay nombreux ay médailles yu bëree bëri yoo xam ne andil na ko Sénégal.
Kon da ngay nangu d'accord ak moom li mu nii ñaari défaite yooyee mu am kon mënul gàkkal boobee carrière?
Non, ñaari défaite yooyu, man je pense que en toute sincérité, je pense que ñaari défaite yooyu mënul effacer lu Yékini defoon. Loolu mënul entacher palmarès su Yékini, parce que 19 victoire tey mbër yoo ko fi am bëriwul. 19 victoire nga am deux défaites, benn nul, mbër yi ko fi am moom moo bëriwul, ak mbër yi nga bëreel ak cachet yi nga bëreel. Donc ak journée yoo xam ne tey booy xool Yékini bëri na presque deux fois stade Léopold Senghor. Bëri na fa le 14 mai 2005 bi nga xam ne benn gala Luc Nicolaï moo ko fa organisé, premier gala. Bëri na fa en 2006 contre Tyson, 1er janvier 2006. Bëri na fa en 2010 encore contre Tyson. Donc il est le seul lutteur yoo xam boo xam ne tey bu bëri trois fois stade Léopold Senghor, te chaque fois stade bi day fees del. Génération nouvelle bi, muy Modou Lo, muy Balla Gaye 2, kenn si ñoom feesalagul Léopold Senghor. Donc loolu ku mel noonu, yaakaaruma ñaari défaite war na mun a entacher sa carrière. Toutes les champions yi nga gis fii yëpp dinañu am défaite, de Mike Tyson bi nga xam ne tey bàyyi na, ñu mel na ay ñoom Holyfield di bàyyi, mais nga am deux défaites si sa carrière, je pense que c'est pas donné à tout le monde. Te ñaari défaites yooyu mënul entacher à palmarès su Yékini.
Ci wàllu Iba, est-ce que yaakaar nga ni waxtu wi làmb ji fi mu toll, am na koo xamante ni xëy na, wax nga ko sànq, am nañu yenn défaites yeeg yooyu, mais xëy na fii ak 2, 3 années war nañu mën a am beneen Yaxya Jóob Yékini, wala gisagoo ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk nii?
Waaw, am na ku ma gis nag, mais kooku pour mu àgg foofu il faut mbër yi may ko chance. Ku mel ni Rëg-Rëg.
Reug Reug en lutte avec frappe, ragal naa il sera le nouveau Yékini. Su ko moroomam ne.
Yan jikko nga leen mën a méngaleel ci wàllu woowu ba nga gis loolu?
Si wàllu ndaanaanu bëre, si wàllu respecté bëre, si wàllu entraînement, Reug Reug il a tout pour devenir le futur Yékini. Reug Reug bi nekk Thiaroye Cap Vert. Mais le problème mooy est-ce que adversaire bi dinañ ko may chance boobu? Buñ ko mayee chance moom day xuus.
Ñu xeeb ko ba xaw koo kale ak yooyu.
Non, parce que fooraayam moo tax damay ragal booy yi ragal ko jël ndax ni mu mel. Parce que moom amagul défaite ci arène en lutte avec frappe. Il est à neuf victoires, deux combats yoo xam ne sanctionné par sans verdict. Donc moo tax mooy yaakaar
na. Kon joxaguñ ko ci gars yi ak combat yi.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Moom mooy am na combat moo Bébé Saloum, mais c'est un grand champion, champion la boo xam ne war nañ ko suivre.
Kon bu wàccul yoon wi war nañ
Bu wàccul yoon wi war na, mais tamit am na ñeneen ñaar ñoo xam ne muy Ama Baldé ak Sa Thiès mën nañ ci bokk ci loo boobu. Mais ki ma gën a gis daal, ki ma gën a ragal ne tey ce sera le nouveau Yékini, ce sera Reug Reug su nekkee may nañ ko chance mu ñëw. Waaw.
Yaxya Diop Yékini nag, Iba annoncé na ni dana def jubilé. Wax na ko muy lu jaadu xëy na tàggatoo, mais loolu taxul mu génn ci lamb ji. Am na yéene yu mu ci am ak labelam ba tey ji ëllëgam. Bien que tekki na ngemb. Tey ci wàllu bëre, yow loo ciy wax?
Non, je pense que Yékini warul mun a li mu def si arène yëpp, lépp lu mu am làmb moo ko may. Donc moom warul mun a génn noonu rek toog si touche bi. Donc Yékini tey dafa war a di nekk sax d'abord koo xam ne coach la d'abord si écurie Ndakaaru bu mu nekk. Tey xam-xamam da ko war a delloo si lutteurs yi nga xam ne ñoo nekk tout tànk nekk école de lutte Ndakaaru. Donc Yékini dafa war a nekk présent tous les jours, jàngal leen xam-xam, jàngal leen nu ñuy bëre, parce que loolu sunu mbër yi léegi dañuy manqué loolu, dañuy manqué ku mel ni un Tafa Gueye, ku mel ni un Yékini, ku mel ni un ta ñu nekk si école de lutte di enseigner loolu. Donc ku mel ni
Xam nga ñooñu di ko enseigner, peut-être am nañu ay jaar-jaar. Wax ko Moustapha Gueye, Yaxya Diop Yékini. Mais xale yi itam dañuy gaaw a gis seen bopp ci wàllu woowu ba xëy na li ñu war a mën a nangu ci ñooñee xëy na ngir am ci xam-xam bi. Yaakaaruma ni souvent dinay demee noonu.
Waaw, mais ku mel ni Yékini moom, je pense bu ñëwee taxaw si école de lutte Ndakaaru, lu mu la jàngal di nga ko jàng, parce que munoo ko jaay loo xam ne defu ko fi, parce que c'est un grand champion, comme je l'ai toujours dit. Ku mel noonu da il nit ñi bëgg nañ ko tey mu toog école de lutte Ndakaaru enseigner li mu xamoon si wàllu làmb, jàngal ko xale yi. Yékini tamit war na mën a di organiser ay combats ak structure am Fata Production, parce que buy organiser ay combat dina dimbali xale yi nga xam ne tey soxna nga ñu bëri am nañu licence mais mënuñu bëre, soit si lutte simple wala lutte avec frappe. War na si mën a dugal loxoom ba nga xam ne tey dina dimbali yenn promoteurs yi. Man daal li ma gis ne Yékini warul mun a bàyyi noonu làmb ji rek nekk si touche bi, te jubilé Yékini dafa war a nekk jubilé boo xam ne dañ ko war a préparer. Xam nga ñi mu bëreel ñëpp mu invité leen, les anciennes gloires, tout le monde da nga fa war a ñëw jàpp si jubilé bi nga xam ne Yékini dina ko préparer peut-être en fin de saison 2017, je ne sais pas. Donc mu nekk moment boo xam ne moment bu mag la. Ku mel ni moment bu rëy a rëy si wàllu làmb la war a doon. Donc du nekk loo xam ne dañuy jékki-jékki di ko wax ni dafa ne war a nekk loo xam ne dañ ko war a préparer, parce que Yékini tey buy def jubilé, je pense que même les télévisions étrangères dinañ ñëw taataan si xool loolu nan la Yékini di génnee làmb jour boobu.
Wax nga ko, dafa war a mën a jariñ écurie Ndakaaru, waaye ci wàllu lutte olympique tam gis nañ ko ci Jeux olympiques yu mujj yi, licence yi fi bari na, te man gis naa ni waroon na mën a gën a jariñ Sénégal. Xëy na bëre door bi ñëpp duñ ci mën a jàll, millions yi du ñëpp a ci mën a jotandoo, mais war nañu mën a tam xëy na dévier leen tuuti ba bu dul ci wàllu millions yi tam ñu war a mën a am raaya ci biti ba ñu gën a xam ci wàllu woowu lan lañ ci mënee.
Donc loolu lutte olympique, je pense que nit ñi, état bi moo war a encourager lutteurs yi ñu war a mën a dem si lutte olympique, parce que lutte olympique médaille boobu moom la adduna bi yëpp, ku bépp sportif moom lay wëri nga am médaille olympique andil ko sa réew. Donc état bi moo war a encourager les lutteurs tey ñu mën a def pratiquer ji lutte olympique. Mais ñoo gis ñu koo si gis tey day dem defi lutte avec frappe, mun na fa toog 3 ans, 4 ans du am combat. Mais tey boo demee lutte olympique nga jàng ko ba mokkal ko, mun na am ëllëg nga andil sa réew raaya bu mel ni médaille olympique. Loolu nag il faut que mbër yi jël xamam ne lutte olympique sport la comme tous les sports. Yékini tey jox na satisfaction ñëpp, mais amul médaille olympique. Tapha Gueye andiwul médaille olympique, bien que donc mbër yi di ñëw ëllëg dañ leen war a forger wu encourager leen pour ñu dem pratiquer ji lutte olympique.
Ci ba tey bu ñu desee ci wàllu làmb ji ba am na tam combat yu am solo yu ñu tëgg, mais laata ñu ci dikk, gis nañ Yaxya Diop Yékini ni mu meloon tey ji ci séeréer yi. Ndax gis nga beneen boo xamante ni beneen Yékini bu war a mën a génn tam ci séeréer yi dikkaat wane boppam ci làmb ji?
Waaw, pour côté séeréer yi actuellement moom gisaguma.
Foog ñu defarwaat.
Waaw, foog ñu defarwaat. Gisuma tey benn mbëru séeréer boo xam ne tey taxaw na.
Parce que Yékini wax na ko, xëy na dina jàpp ci école Ndakaaru. Bu sañoon tam beneen champion bi nekk séeréer, waaye.
Am na ku mel ni Ablaye Ndiaye.
Mais il a été freiné par Gris numéro 2, Ablaye Ndiaye, doomu Robert Diouf. Kooku si tànk Yékini la tolloo, mais saison bi passé dafa jël défaite contre Gris 2. Donc défaite boobu handicapé na ko, mais yaakaar naa il n'a rien à perdre, parce que bu ñu ko defaree, am na doole ji, am na kattan bi, kooku war na mën a xuus tey ba représenter, yor drapeau séeréer yi, ba séeréer lépp lu ñu bëggoon si làmb, Ablaye Ndiaye jox leen ko.
Saison bi ñuy dëgmal ba foofu la ñuy daaneele ak affiche yu am solo. Yenn ci promoteurs yi kon gën ci fës. Assane Ndiaye dégg nañ ko ci. Dégg ci tam ñeneen ci combat yoo xamante ni taxawal nañ ko. Yan nga ci gën a jàpp ni yooyee ngoon dina neex bu ñu caagee?
Waaye yi ma si gën a jàpp mooy Ama Baldé Papa Sow bi nga xam ne combat la boo xam ne Sénégal yëpp a koy xaar, muy le grand plus grand derby bi nga xam ne tey Fass la ak Pikine, muy boole ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañu. Ama Baldé dëkk Pikine, ni nekk doomu Falaye Baldé, dugg Fass nag ñaari yoon mosu fa am defet, daan fa Mbaye Diouf, daan fa Balla Diouf. Donc muy duggaat Fass, muy dajeek nag Papa Sow bi nga xam ne moom tamit mosul ñàkk Pikine, lu mu dugg Pikine ñëpp jooyloo na Pikine, këpp na reer waa Pikine juróomi yoon. Donc moom tamit mosul daanu Pikine, mu nekk combat boo xam ne bu am solo. Bu ñu fa jógee, ñoo ngi jëm si Bombardier Eumeu Sène, boo xam ne Assane Ndiaye moo ko tëgg. Combat la boo xam ne ñëpp ko doon wër. Ñaari mbër yi daaw dañu namante ba dañu def saison blanche. Bombardier dafa def saison blanche xaar Eumeu Sène, Eumeu Sène def saison blanche xaar Bombardier. Donc combat boobu taxaw na, mu nekk enjeu bi mooy la couronne de roi des arènes bi nga xam ne dañ ko fay teg bés booba. Eumeu Sène ndax dina ko foqati si loxo Bombardier, ndax Bombardier dina ko garder waat? Donc mu nekk combat bu am solo. Ñaari combat yooyu daal gis naa ne yu am solo. Bien que Modou Lo Lac de Guiers tamit sa mu nekk revanche, parce que ñaari mbëri daje woon nañu le 4 avril 2011. Modou Lo ak Lac de Guiers, combat bi sanctionné par un nul. Nul boobu nag naqari woon na Sénégal yépp. Donc tey ñu koy tëggaat.
Ñu war a ñëw ku ne
ñu war ku war a dëggal sa bopp, te yaakaar naa combat boobu bu ñu fay génn dootul am nul.
Iba Kane, ñu gërëm ko bu baax, jaajëfal la kon ci teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg bi. Gërëm ko kon ci disponibilité bi ak xam-xam bi. Moom mooy rédacteur en chef kon yéenekaay, rédacteur en chef adjoint bu sunu lamb, di ko gërëm bu baax. Ci kon yéenekaay yi la ñuy daal di dal la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom gëw ma daan ak daanu, man daan rek laa gëm di Yaxya Jóob Yékini, feneen lay daanoo ko jógati, waaye dootul ci lambu ji. Gonek baasul gi bàyyi na bëre. Ubbi leen L'Observateur. Roi des arènes ba woon di Yaxya Jóob Yékini démb la wolu journaliste yi ba ñu ñëw, mu ne leen dafay bàyyi bëre. Doo fay sàppi waaye mbër day sippi. 24 ku ko def ci arène bi ëpp na. Nee na amul dara lu ko sëkkatal ba tax mu ne day bàyyi bëre. Moo xoolal boppam ba mu neex ko, mu ne day tekki ngémbam, yamale fi carrière am. Bu lépp aju woon ci moom, Yaxya Jóob Yékini kon bàyyi na bëre bu yàgg. Gis na ne nag moo ngi soog a jot, moo tax def na ko. L'Observateur xëy ak ñun ci 25 dat yi ñu gën a jàpp ci dundug Yaxya Jóob Yékini. Bi ci njëkk moo di 28 ci weeru février atum 1974 gi mu juddoo ca Baasul, ba ci 17 ci weeru octobre atum 2016 di démb gi mu ne dafay bàyyi bëre. Lépp mi ngi ci L'Observateur. 1997 ca la tàmbalee bëre door. Kàdd gi la njëkk a daan 10 fan ci weeru août atum 1987 ca la ko daan. Ci victoire la duggee ci lambo ji, défaite la ca génne. Ne Lac de Guiers 2 moo ko daan 24 ci weeru sulet atum 2006. Yaxya Jóob Yékini bàyyi na bëre. Coach bu écurie Ndakaaru di Amadou Kati Diop nii ci biir L'Observateur def na carrière bu rëy. Alaaji Ngañ Jaañ nañu Yaxya Jóob Yékini mu bàyyi bëre, fu mu jaar jur ak widd ci arène bi. El Hadj Bekkaay Mbaye nañu képp kuy dund lamb rek am nga ci lu la metti. Walf Fadjri nañu Yaxya Jóob Yékini yamale na fa carrière mbërëm. Enquête dina kay nañu mbër kaamil champion pire di Yékini retraité na ci bëre. Journal bi nañu Yaxya Jóob Yékini def na ci arène bi 15 at, 10 victoire ak 9 la ci amee, benn niil diggam ak Moustapha Guèye. Ñaar yoon la mës a dégg mu ñël ci carrière am ne Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2 ñoo ko mës a daan ci lamb ji. Kati Diop nañu ci xët mu njëkk journal bi Yékini mooy meilleur te mooy wéy di doon meilleur, moom la meilleur di Yaxya Jóob Yékini. Ne ñu ci xët mu njëkk Populaire waaye wu rafet laa doon wut ci lamb ji, am naa ko, maa ngay dem, tekki naa sama ngemb, bëreetul, bàyyi na bëre te dafay nit koo xam ne baaxoowul di xool li weesu. Taalibe Cheikh bi nañu li mu waroon def def na ko. Ci xët mu njëkk sunu lamb mu nañu fa waxtu bàyyi bëre moo jot. 24 ku ko takk ngemb doy na sëkk. Bu kenn yaakaar ne nag defet yi mu am ci lamb wala wàllu wiir géram moo tax mu bëgg a bàyyi bëre, du ci dara. La Sénégal nañu gonek baasul gi, roi des arènes ba woon di Yaxya Jóob Yékini bàyyi na bëre waaye bàyyiwul lamb, dafay doon promoteur. Pensionnaire ya ca kaso bu Rëbës mu di ñi caabi féete ginnaaw ca 100 mètres becc nañu seeni njàmbat. Ubbi Le Quotidien. Détenu ya ca kaso bu Rëbës ñoo mënatul muñ na garde yi di def ak ñoom ca kaso ba ginnaaw mutinerie ba fa amoon, moo waral ñu dajale seeni njàmbat, bind ko ci bataaxal, jagleel ko kilifay réew mi ak askan wi ci réew mi. Leetar ba journal bi nañu ñu ngi ko tuddee lettre des détenus de Rebeuss, jox ko waa ASRED ngir ñu yegge ko askan wi, yegge ko kilifay réew mi. Li gën a fës ci li nekk ca lettre ba, Le Quotidien nañu moo di ñi nga xam ne keroog ba 100 mètres yëngoo.
Dañu leen a fétal ba ñu jële ci ay gaañu-gaañu. Ñooñee la ñu bëgg ñu génnee leen ci kaso bi, ndax ni ñu mel àndul ak di nekk ci kaso bi. Ki deewoon ci moomi le mbir di Ibrahima Wan, L'Observateur nañu yaayam Ami Kassé ak Maymouna Samb di soxna sim fi bàyyi ña nga woon démb ca division investigation criminelle. 4 waxtu yi lëmm def nañu ko ca dikk jàkkaarloog alkaati yi ñu leen di déglu. Justice bi ci réew mi, Macky Sall la ñuy déglu, moo leen di jox ordre, li ñu bëgg la ñuy def, moo leen di joxoñ fa ñuy xool. Walfadjri moo ko wax. Imam Ibrahima Sëy mi ñu doon tuumal wàllu kañ terrorisme ba yoon atte woon ko tëj ko atu kaso, président Macky Sall ne woon ci gis-gisam daani dafa tuuti, un an de prison dafa néew. Walfadjri na nañu moom Ibrahima Sëy, cour d'appel bu Ndakaaru attewaat na ko ba tëj ko léegi 2 ati kaso. Journal bi nañu li Macky Sall bëgg moom la justice bi def. Populaire nañu moom président Macky Sall bind na ab bataaxal ministre intérieur di ko ca jaajëfal ak di ko ca félicitation ci ni police bi taxawee keroog ci marche opposition bi. Macky Sall nee na leen taxawaay bi rafet na. Le Témoin mel na ku naan ko kon nañu wàcc, ndax waa Mankoo Wattu Senegaal rigala guñu ne ab meeting la ñu fas yéene ci weeru novembre gii di ñëw. Populaire nañu caafa ngay bëgg a xam, sagara ngay xeeñ ci Mankoo Wattu Senegaal, ndax mandat coordonnateur bi moo nar a yàq seen manko gi. Sud Quotidien xëy article 80 bi jëm ci mbirum offense au chef de l'État. Li yéenekaay bi di laaj moo di ndax dañ ko fee war a dindi am ndax dañ ko war a bàyyi ci code pénal bi. Maître Aladji Amadou Sall bu Parti démocratique Sénégal, Moussa Sarr bu LD ak docteur Mamadou Moustapha Wane bu Grand Parti, ku ci nekk joxe nga sa xalaat ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen di L'As, budget 2007 bu Sénégal la xëye. Journal bi nu ñuy ci Macky Sall doxale mooy tibbal na boppam ba doyal, tibbal Ousmane Tanor Dieng ba doyal, wàññi budget Aminata Tall ca Conseil économique, social et environnemental. Des ci L'As ak jëye jam ci yoonu Mboro wi, maire bu Daaru Xuddoos, oto moo jaar ci kaw ñetti xale yoo xam ne ñoo bokk benn famille.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen tam bu wér yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias ba ci kanam tuuti.